Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet ba, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañuy dikkaat rek ci wàllu cat ak gént yi nga xam ne day tegtale ko amee cat wala ko amee gàllankoor. Bala ñoo dugg ci gént yi nag, ñu fàttale tuuti ci cat. Xëy na jaar nañ ci ay yoon yu baree bari, waaye cat dafa fekk ne moo toll noonu, ndax cat dafa nekk loo xam ne lu naqaree mucc la, ndax mën naa topp sax nit ba ca bàmmeelam. Kon lu mat a muslu la. Da nga dégg ko faatu, léeg-léeg ñu koy ñaanal naan ko Yàlla bu ko cat jiitu ca bàmmeelam. Moo tax mag ñi di wax cat moo karaw guy sax ci nit ñooyam, saa yu saqee rek danga ko war a wat. Kon lu naqaree mucc la, ndax ki lay catu danga ko mënta xam ci moom. Bu fekkee doo borom baatin, doo ko foog, ndax am na ci nit ñoo xam ne lu ñu tudd mu yàqu, te bari nañ lool, ñi ngi ci nit ñi. Léeg-léeg sax ki koy def moom dana ko xam ci boppam, dana xam ne moom ñaari lu mu tudd day yàqu. Am na ci ñoo xam ne lu ñu xool bët bu yàq mu yàqu. Am na ci ñoo xam ne lu ñu dégg sax mu yàqu. Am na ci ñoo xam ne sax lu ñu laal ak seen loxo fi mu ne day yàqu. Kon lu naqaree mucc la. Kon da ngay gis ñaare ñu baree bari ñoo xam ne dañuy am poste bu baax, poste bu yëkkati ko. Bu ko defee, buñ bàyyee seen bopp rek, coow li bu bare ci moom ak ñu bari ñu koy tudd, da ngay gis ñu folli ko, folli ko xam ne du am benn sabab, wala nga gis ko sax mu am gàllankoor boo xam ne day tax dootu mën a liggéey. Loolu du benn du ñaar, gis nga ko ba tàyyi. Wala sax nga gis ko am taar lool, ñu catu ko ba mu am gàllankoor, nga xam ne ku ko benn ku ko takk wàcc ko, wala boog kenn du ko mën a yor, wala boog du am jëkkër, wala sax mu am gàllankoor. Loolu it gis nga ko ba tàyyi. Wala nga gis ko am alal lool, gaaw a sotti, nit ñi catu ko, mu faatu fi saase, benn accident, wala mu am laago boo xam ne day tax dootu mën a kii. Yooyu yëpp fi mu ne cat da koy def. Wala sax nga tabax sa kër, benn nga fondement bu baax, wala nga tabax ba nga xam ne finition moo la desee, ndax am na ci koo xam ne bu yàggul dara dafa tabax ba kër gu mucc ayib, nga xam ne finition moo ci desee, waaye coow li bari ci, coow li bari ci, ñu catu ko ba léegi mënta fexe ba yeggale ko, te mi nga am ay at, xamut sax lu tax mënu koo yeggale. Maanaam xel mi ci boppam sax, benn sax sam xel da ci dul jëmati, way naa nga ñàkk loo ko yeggalee. Yooyu yëpp fi mu ne xeeti cat da koy def. Boo tax ñaare kuy tàmbali ab liggéey, ngay tàmbali dara, war nga caa def muslaayu cat, ba nga xam ne buñ ko catoo it day mel ni luy ruus wàcc. Loolu nag ci lépp la, ci lépp la. Fi mu ne am na ci suñ mbokk yoo xam ne du ma tudd seen xeet sax, ndax bañ lu baree bare. Fi ne buñ amee liir dañ koy nëbb, dañ koy nëbb ay fan, kenn du ko teg bët. Loolu lépp li ñuy bañ mooy bët bu ay wala cat lu ay. Yooyu yëpp day am. Am na ci ñoo xam ne dañuy mën a jàng lool, seen xel neex lool, ñuy jël première wala ñuy jël deuxième, ba yàgg nga gis ñu am gàllankoor. Loolu cat da koy def ba dootuñ mën a mokkal dara. Fi jamono yële rek am na xale buñ ma ci indoon boo xam ne daanaka lu mel noonu ko jàpp, te yëpp xeeti cat la, nga xam ne mënatut a mokkal dara, nga xam ne sa xel benn, nga xam ne sama xel day wëlbatiku, wala sax sa xel ci boppam dootu dem, dootu nekkati ci jàng, nga ne di topp leneen. Di xale yoo xam ne cat dong moo tax ñu bon, ndax cat nit ku nekk ak nu mu lay gàllankoore. Wala sax lu mel ni jinne dugg la ba nga xam ne duy wëlbati sam xel, wala boog dootoo fa ñemee dem. Bari na ci ñiy daanu xeet yooyu demee noonu. Booy seet ñi ci ëpp, ñi gën a ñi dàq jàng lay doon. Yooyu yëpp fi mu ne cat da koy def. Moo tax cat day jàpp jëmm ci boppam. Cat day jàpp jëmm ci boppam. Jëmm nit ki mooy mu def la tawat wala mu def la laago, maanaa indi la gàllankoor ci sa yaram. Cat day jàpp alal. Nga bari woon alal lool, ñu cat la, nga yàqule, sa alal di yàqu te doo xam lan moo ko yàq.
Loo dugg mu yàqu, loo dugg projet boo def mu daanu, te doo xam lu koy daaneel, sa alal di tasaaroo. Loolu fi mu ne cat da koy def. Moo xam oto la, fi ne oto buñ catu fu mu toll day am gàllankoor, day paan wala muy def accident wala yu demee noonu, wala sax sa kër, yooyu yëpp cat da koy def. Cat mën naa jàpp kër bam xëy na màbbu. Cat day jàpp ak jur, cat day jàpp ak jur. Cat day lu mel ne xar wala fas wala bëy, yooyu yëpp fi mu ne bëy saxa ci tane. Bëy moom ñaare coow li muy bari bari ci moom, pour cat jàpp ko du yombut. Moo tax lu baree bari ñuy liggéey ci wàllu cat, ñu koy liggéey ci wàllu bëy, ndax bëy cat jàpp ko yombut. Waaw, cat nag ñett dana koy def nit, lu mel ni làmmiñu nit wala bët, ak ni ma la ko leerale woon sànq, nga xam ne dañoo am gaafu cat, day am ñoo xam ne seen làmmiñ lu mu tudd day yàq, dañoo am gaafu cat wala gaafu bët, wala coow lu bari ci nit, wala ku ñuy tudd lu bari. Nit sax léeg-léeg day catu boppam, wala li ñuy wax saytaane mooy dëmm, ku ñuy tooñ, ñoom it ñu mën a gaaw a catu lañ ci yàq. Jinne sax day catu nit, ndax bari nañu jinne topp dara warulu ko, wala ñu jinne dugg dara warulu ko, lu dul ku ñuy tudd lu bari, mën a jàng wala rafet wala am martaba wala am avenir, nit ñi dina catu, jinne jaara ci dugg la ba gàllankoor la. Kon jinne day catu. Saafaraam nag moom cat du looy sangoo benn yoon rek bàyyee, ndax ni ma la ko waxee woon sànq rek, day mel ni kanam guy saq ci nit, saa yu nekk del sàppale. Moo tax del boole takk ak sangu ak suuru ak sikar saa yu ne, ndax liggéey nit ba jàpp ko yombut, waaye catu nit ba jàpp ko lu yomb la, te moom ñaare du leble. Kon incha Allah deuxième partie bi bu soobee Yàlla, buñ ci dikkee dinaa la mayaat aslëf ci gént yi nga xam ne day tegtale ko amee cat, incha Allah. Kon ma lay fàttali nga way daamano ci chaîne mag di ko tasaare ndax.